Information bu ñu jot que ne am na benn góor jigéen bu ñu daal di tegaat loxo fii ci Touba, te moom mu daal di ci xereñteefam ak ñi mu àndal ci liggéey bi, ñu daal di def ay pexe ba daal di jàpp góor jigéen boobile. Donc dañuy daal di ànd ak moom rek mu daal di ñuy nettali mbir yi naka la demee ak yan soupçon la ñu am ak lan moo tax ñu ne waa ji góor jigéen la ak nan la ñu def ba jàpp ko. Modou Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, sëñ Arona.
Comme niñ ko waxee sànq rek, nan ngeen def ba jàpp waa ji nga xam ne nee nañu ab góor jigéen la?
Waaw, gannaaw bi nga xamee ne ci alerte nañ ñu xamal ñu ni am na benn góor jigéen boo xam ne nii dafa dëkk côté Jànnatu. Pour ñu am ay preuve nag, Yàlla dogal moom moomu am ñenn ñoo xam da doon nobante ak ñoom te xamul ni ñiy nobante ak ñoom ay nit lañ ñoo xam ni dañu koy dénoncé. Ci sensibilisation bi ñuy def nit ñi, yaakaar ne lii méngowul ak dëkk beeg war ma bi, na ngeen fexe ba ñu yëg ko, xam ko. Ci la ñenn ci boppam ak góor jigéen bi jokkoo. Fekk ñooñu ci boppam góor jigéen bi doon nobanteeg ñoom ba di leen envoyé ay vidéo yoo xam ni ay góor ak jigéen ñoo ciy sëy. Góor góor. Ak ay photo mag ay yu bare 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 bare, provoqué leen ci côté bu nekk. Ñooñu nag dogal affaire boobu naqari leen ndax liñ ko defee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ci lañ jokkoo ak man. Bi ñu jokkoo ak man nag, ñun def point ay stratégie ba jokkoo ak moom te xamul ñiy jokkoo ak ñoom ñan la. Ñu jokkoo ak moom nag, waxtaan ak moom ba moom ci jëmmi boppam, bi ñu jokkoo ak moom rek, moom mu commencé moom accepté ni moom góor jigéen la, dafa bëgg a sëy ak góor, di ñu provoqué ci loolu ba jox ñu rendez-vous. Woonu ngir ñu def acte contre nature boobu ak moom. Ci la ñu jox rendez-vous ci pàkku matt boobu, ci boo jàkkee boo jaaree ci yoonu jànnatu bi jëm côté marché jànnatu. Yàlla dogal nag ci lañ ci tante loolu ba jàpp ko. Noonu la demee. Waaw, moom it nangu na ni moom la daan dund. Nangu na ni moom la. Am nañ ay preuve yoo xam dañ ko mënta wax ci rajo wala ñu envoyé ko ci site wala ay vidéo wala jëmmam yeneen yu baree bare yoo xam nañ ni kii moom la, xam nañ lii da koy dund, nangu na ko it. Nangu na ni moom la. D'accord nañ da koy def. Boo gisee doo ko xàmmee ak jigéen. Ci ay ak ni mu koy defee lépp. Léegi nag Yàlla dogal na jébbal nañ ko police su jànnatu. Ñun sunu objectif ak liñ ci bëgg rek mooy li nga xam ne mooy titre foncier Touba bi. Nga xam ne ci loxob Cheikh Mamadou Mountakha la nekk, li nga xam ne mooy war may dëkk bi, li nga xam ne mooy kaaraange gi ak li nga xam ne mooy dëkk bu sell bi, du ñu nangu benn góor jigéen mu di fi nekk wala kenn kuy jëfandikoo loo xam ni day méngoo ak loo xam ni day ñëwal dëkk bi wala mu ko fi dugal rek noo mën a def, dinañ def point stratégie ba génn la dëkk bi.
Ok, jërëjëf ci liggéey bu am solo boobu. Léegi moom, yan heure ngeen joxante woon ak moom rendez-vous? Guddi la woon wala bëccëg?
Bon, déggante nañ ak moom nag ci lu yàgg. Ba mu dinu envoyé luy firndeel ni moom góor jigéen la. Ci lu mel ne photo, ci lu mel ne ay vidéo, ci lu mel ne voix, ci lépp. Ba ñu xam ne kii moom la, ñu joxanteeg moom rendez-vous ay 20 heures. Ay 20 heures nag liñ joxanteeg moom rendez-vous, fekk na ñun def nañ suñ plan de suñ plan suñ
Plan de stratégie.
Suñ plan de stratégie, ànd ko ak ñu baree bari. Bon, ci lañ dem nag ba Yàlla dogal man mii di wax ak yow, man la doon jéem a aborder ci loolu.
Xàmmewul sa voix, xàmmewul la et tout ndax?
Xàmmewu ma dara, mais xam nga rek, waaw, moom xam nga yaa am na loolu, moom liggéey la doon bu laaj bu wér a wér.
Xereñteem.
Moom nag daana dem Mbàkke di ko fa defee, daana dikk Tuubaa gi, waaye li xew daal mooy jàpp nañ ko ba jébbal nañ ko yoon te xam na ni loolu la doon dund.
Fan la dëkkoon ci Touba ak lu mu doon liggéey?
Bon, moom nag xamal na ni mi ngi dëkk, mi ngi nekk Touba, Touba la nekkoon daal. Mais xaj na dëkku fi, xaj na dafay ñëw gane si wala mu ne fi, mais xaw na fi am diir daal. Waaye nag ci baaxu Yàlla ak niitu sëriñ bi, moom fexe na bañ ñam doon jokkool ak ñam ko doon defandool, nga ñam doon jokkool ngir bëgg koo def ak ñoom. Ñoom moom dëkk bi moo leen ñor, fexe ba ñoom ñu transmettre ñu lépp.
Am na ci kenn ku nekk Dakar comme doon jokkool, koo xam ni day jokkoo ak moom, waaye proposé ko loolu nekk ko tamit, waaye kooku sequt ak moom dara. Ci lañ teg plan stratégie, am na ku mu ko defal Touba. Man mi tam def na ko man ay yoon yoon yoon, waxtaan ak man ci lu demee noonu. Ci lañ dem nag ba am ci ay preuve yu leer leer yoo xam ni am na, moo tax ñu teg ko loxo.
Aywa, jërëjëf sëñ Modou Diop Diawbe, ñu ngi lay gërëm. Nga fàttali ñu turu kuréel gi nga yor jamono ji.
Waaw, kuréel gi moom Xudaamul Xadim la tudd. Nekk Sëriñ Amsam Sëñ Ablaat moo ko jiite. Sëriñ Bass Coro mooy kilifa gi. Mu sant nu ci ndigalul xalifa général des mourides ñu saytul ko dëkk bi. Lépp loo xam ne méngoowut ak war may dëkk bi, li ñu ci mën a faj fa saasa ñu faj ko. La nga xam ne dégg nga la ko waxtaan lay doon, ñu waxtaan ci. Li nga xam ne police ak gendarmerie lañ ko war a àndal, ñu ànd kook ñoom. Li nga xam ne dañ ko war a ànd ak ñi nga xam ne ñooy waaye atte yi, ñu ànd kook ñoom. Mais lépp nag tegu ci ndigalu xalifa général de Mouride, sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér. Fas yéene itam lépp loo xam ne day tax titre foncier Touba Ndiong ak lépp loo xam ne dëkk bi day tax mu gën a sell, gën a am warma, ñu def ko ba ci yëngu-yëngu yi amoon, muy manifestation yi amoon. Yàlla dogal na sëni Touba ak gone Touba ak ñi ngi fi nekk, bi ñu waxtaanee ñoom ci turu xalifa général de Mouride, ci nga xam ne lépp lu yàq Touba dara sëriñ bi nga ko yàqal, ñu nangu ko. Loolu lépp baaxu sëriñ bi la, ñu rus ñu ci ngir sëriñ bi. Waaye daal nañu xam ni moom lépp loo xam ne nii lu sëriñ bi bëggul la, loo xam ne dégg comme nekkul war ma ci dëkk bu sell bi Touba, am na ñoo xam ne taxaw nañ pour jàmmaarloog ñooñu nga xam ne ñoo bëgg a dugal ñaawteef ci dëkk bi. Yaar, ñu génnee la dëkk bi. Ah, ñett, ñu wax ak yow ci njekk ak teraanga. Ñeent, nga bañ njekk ak teraanga li, ñu summi mbubbum njekk ak teraanga mi, jëflanteeg yow ci mbubb mi nga woote.
Jërëjëf, ñi ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi lay delloo sant gi baax, di la gërëm.
Aywa mbokk yi, kon sans commentaire la, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon teewlu.